Barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla musal ñu, dàqal ñu seytaane. Man moom defe naa ne chaque jour maa ngi ci média yi di wax. Tey nag damaa daje ak sama njaboot, ndax ñun dañoo yor mouvement religieux pour l'émergence bu ñuy wax, te ñëpp xam nañ te ñoo ngi jëm ci ay élection, yàggatul ci kàttanu Yàlla. Dëkk Thiès nag, bëgg jàmm, bëgg it ñu am ndam. Erreur bi ñu daloon ci local yi mu bañoo dalati, waxtaan, juboo, ñëpp nekk benn. Ndax gis nañu Macky Sall moo soxla mu ñëw jiital Augustin Tine, dañ ciy ànd rafetlu ko, ndax ndam lañu bëgg. Te Yàlla bu ñu dimbalee, xëy na liste parallèle amul ci élection yii ñu jëm, ndax liste parallèle bi gisoon nañ ko, te biñ demee Yàlla may na leen ñu am ay voix yu baax. Ku mel ni Ablaye Dieye, gis ngeen 10 000 voix du caaxaan, mu am ko, am ay conseil. Yàlla def it mu ñëwaat bokkaat ci mouvement présidentiel. Yàlla def it Habib Niang nekk ca noor ba, moom it bokkul woon, te ay nitam genn wàll gi am na ñoo xam ne bu ñu demee élection it kontaanuñu. Ñu gis Njaga Wàdd, gis nañ ñu moom it dafa demoon listam, te ñëpp njabootu Macky Sall lañu. Te am na ñoo xam ne it ñoo ngi ci dëkk bi, dama leen koy leeral, ay journaliste ngeen, ñoo ngi ci dëkk bi di def lu baax. Ku mel ni Pape Malick Sow, mu ngi dëkk ca noor ba, bi ma koy xam yàggul, ma boole ak moom, te sama loxo ma dem waxtaan ak moom, muy koo xam ne jàmbaar la. Bu dee maître Abdou Kane, gis nañu li muy def ci dëkk bi, kooku it dem dañu seeti ko. Bu dee nag dañoo bëgg gañe, ñu bëgg ñu jox président ndam, ku mel ni Pape Malick Sow, ku mel ni maître Abdou Kane, maître Abdou Kane, Idrissa Seck la ñuy waxal, moom la bu ñu demee palais, moom la Macky Sall dénk ne ko demal Thiès. Wax dëgg Yàlla moo ngi def lu ko war, te ñëpp moo ngi recevoir ñëpp. Gis naa keroog mu recevoir ñoom Habib Niang, bàyyiwul kenn. Barke dem gis naa mu Malay Diop, jël nañ ko, jël na encore kii Faye, Asburom Faye. Moom daal bawul kenn, moo ngi recevoir ñëpp. Gis nañ docteur Pape Abou Ndiaye, oyof na, te ñi ma seeti fii ñëpp, ku dem danaan docteur Ndiaye moo ngi ñuy nemmeeku, docteur Ndiaye moo ngi ñuy nemmeeku. Ñu bañ nag erreur am ci tànn, ñu dem électorat, ñu dem di def comme campagne, ñu xool ñi nga xam ne nit ñi ñeme nañ leen, nit ñaa ngi leen di bàyyi xel. Ku mel ni Abdoulaye Dieye, c'est bon, baax na, ñu jël dugal ko ci directoire bi. Jël ku mel ni Habib Niang dugal ko ci directoire bi. Xam nga lu ma tax ñi nga xam ne nag ñoo xam ne ñoo ngi ci biir APR, ñu uuf ñëpp nag. Man noonu laa ko gisee. Waa réew mi aussi, ñoom it ñu gën a jàppale Idriss Seck, gën a góorgóorlu, dégg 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 kàddu Idriss Seck. Ñu xam ne jamono ji ñu toll, bu ñu amee defet baaxul ci ñun ñëpp. Xam nga lu ma la jël ñu bees ñi nga xam ne kenn toppatoowu leen, ku mel ni Pape Malick ak maître Abdou Kane, ñu jël leen uuf leen, ak ñi bëgg a ñëw. Bari na ñu bëgg a ñëw. Man nag lu ma ci mën a dox dinaa ko dox. Moo tax ñun mouvement religieux pour l'émergence ñu dajaloo pour waxtaan ak jullit yi, ndax ñun kees kees la ñu am, mënuñoo tuxu. Comme ni ko sëñ Daam Sakho di waxee, mënuñoo tuxu, kees dong la ñu am. Xam ngeen ñun loolu la ñu soxla, ñëpp nekk benn. Ñun nag dinañ ci dox lu ñu mën. Kilifa diine yëpp dinañ leen wër, waxtaan ak ñoom. Li xew suba aussi, kilifa yi jóg wax ca, réew mi dal, dañ bàyyi réew mi dal. Président ñu bañ a politique, lu ne ñu politiser ko. Tey boo demee France sa mënoo am 2 litre diwlin, boo ñëwee ci bitig boo jënd benn lañ lay jox. Kees soo duggee fii Sénégal, su la neexee nga jëgg futti. Kon na ngeen xam ne président ñoo ngi maslaa, nañ waxante dëgg, mais lépp ñu bëgg ko politiser, loolu baaxul. Ab réew aussi du demee noonu. Yàlla def jàmm, ñu bàyyi président, moo ngi liggéey, projet yi bari na, moo ngi liggéey di def rafet ci réew mi, mais dafa amul ñu koy waxal na ko nit ñi protéger, ñëpp nekk benn, raxas xol yi ñu nekk benn. Xam nga ñun loolu moo tax ñu daje fi, ndax man mooy jóg ci média yi yàggul, mais suñu wootee ñu ne nañ génn wax, nañ génn wax. Ki ñi nga xam ne président jiital na leen, ñu jàppale leen. Fii amul dara, benn nit leader a fi am muy Macky Sall, keneen amul. Ñun nag Jàmm rek la ñu wut. Sëñ Daam, man lii la am lu ma doon sànni. Ak sama gars yi, yéen ñëpp a ngi fi. Ñu bàyyi ngeen waxtaan. Waa département bi aussi ñëw nañu. Dina am ku ci jël kaddu. Imam Daouda Dia moo ngi nii toog. Dañu suñ mouvement léegi dafa yaatu, nekkul commune Thiès rek, département baa ngi fi, Aziz a ngi ci, ay chef de quartier ngi ci, ay imam a ngi ci, ñoom ñëpp a ñëw. Weddi gis bokk ci, di ngeen leen gis. Yéen journalistes yi, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm daal. Nañu bañ a fàtte ñi nekk ci dëkk bi, ñëpp nañ la woo ñu ñëw, bu ñu bàyyi kenn, ba ci Ousseynou Diouf, ñëpp nañ leen dajale. Jigéen ñi, Mariam Diop Sylla ci commune bi, nañ dooleel jigéen ñi, ñu jàppale leen. Loolu moo am solo suñ buggee ndam. Suñu defee ay wat sanction nag, lu ñu daloo rek moo ñuy dalaat, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yéen i journalistes yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant daal. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Lu am solo léegi ci jàmm ji, am na ñoo xam ne war nañu def marche suba, naam autorité bi tere na ko. Ñooñu même bu ñu nekkee opposition sax, na am appel bi ngeen leen di
Loolu damay bàyyi am ku ciy tontu, ku mel ni sëñ Daam moo ciy wax. Man li ma doon wax mooy ubbi leen rek. Loolu da nga koy laaj sëñ Daam, moom dina ci wax incha Allah rabbi ci marché bi. Merci.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel. Dégg ngeen Thierno Omar li mu wax. Réew mi nag, pour mu am jàmm, dañ fi wut jàmm. Jàmm ji nag, fi muy njëkke mooy ci ki Yàlla teg ci réew mi tey, muy président Macky Sall, ndax moom la Yàlla tànn teg ko fi. Bu mu nangu kenn wax ko lu dul dëgg mu jëfandikoo loolu. Beneen bi ci des it, nguur gi tegu fi boppam, Yàllaa ko fi teg. Du fi jële boppam, nit du ko fi jële, Yàllaa ko fiy jële. Bu gëmee loolu rek noppalu. Cees gii nu nekk nag, gaa yépp a ngi toog jàpp seen njàmbur. Su ngeen bëggee gañe, da ngeen di wàcc ci réew mi pour ñu wax leen lu leen neex nag. Teguñu fi de pour ñu wax dëgg, xam ne ñoo bokk dëkk bi, looloo ñu fi bàyyi. Ay politiciens ngeen, ñuy ay chefs religieux, ñu bokk dëkk bi. Yéene nag président Macky Sall jàmm, mais dëkk bii nu nekk muy Thiès, président Idrissa Seck, comme li Thierno Omar wax, wax na dëgg, mais am na fi ñoo xam ne kenn limaalewu leen, te bu ëllëgee bu président di gañe, ñooñu la ñuy yaakaar ñu gañe, parce que ñooñu askan wi ñor nañ leen. Am na ñoo xam ne askan wi rus, am na lu ñu leen di ruse, mais am na ñoo xam ne bu ñu wooyee nit ñi duñ ñëw de, parce que kenn jaralu leen dara. Maître Abdou Kane bii mu wax nii, lu mu xam def na ko, lu mu mën def na ko. Kii mu wax léegi nii muy docteur Pape Amadou Ndiaye, lu mu xam def na ko, lu mu mën def na ko. Président Idriss Seck barki démb wàcc na nii mu wàcc nii, am nañ yaakaar ndax am na ñu mu jëli. Barki démb gis nañ ko mook Habib Kane bu Serigne Babacar Sy, te Habib ku ne xam na ne moo gañe Idrissa fii ci Malick Kayre. Lu tax mu gañe ko? Daawul politique, mais politique sociale la doon def. Mais yéen ñi aj seeni vitre, changer seeni numéro, di dëkk ci hôtel yi, te ne président ngeen di jàppale, jàppale woo leen ko, seen bopp ngeen di jàppale. Su ngeen bëggee gañe, wàcc leen ci terrain bi, wax ak nit ñi, ndax ñoom ñooy voté. Pape Malick mii nga xam ne saw dëkk zone nord, ni ko Thierno Omar Dem waxe, wax na dëgg, ñooñu kenn du leen limaale, te lu ñu yor rek defal ko président, sonn ci askan wi. Ma lay jóob fële, gars yi wàcc leen bu ngeen bëggee gañe. Dama ne Idrissa Seck li mu def baax na, dajalewaat na njabootu président, mais yéen ñi dem wuy jiit, bu leen joxe bopp di rocc làmmiñ, bu leen wax waaw ndekete déet moo nekk ci suuf. Xulil xaq walaw kaana murran walaw ala nafsika, nit day dëggu. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Adja Marème Diop Sylla nag moom la ñu defee lii ci këram, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Président Ablaye Dièye, ku ne gis na taxawaayam, barki dem rekk ci mujj, lu mu yor jox na ko nit. Ousseynou Diouf mii, lu mu yor jox na ko nit ñi. Événement yaa ngi ñëw, tabaski, korité passé na, gars yi wàcc leen. Am na ñu ñu jiital ñoo xamante ne si defaluñ kenn dara. Pour lan? Bu ngeen defalul nit ñi dara, ñu jiital leen, duñ leen votel. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Laaj bi.
Waaw, laaj bi mooy, wax naa ko sànq, am na ñi taxawal marche ñuy opposition bi, waaye Yewwi Askan Wi. Fekk na préfet tere na ko, mu tere na ko Ziguinchor, tere ko Dakar, waaye lank nañu, nee nañu dañuy def seen i marche. Njabootu président Macky Sall ngeen, waaye njabootu Sénégal yëpp ngeen. Ban appel ngay lancé waa Yewwi Askan Wi?
Li may wax mooy président Yewwi Askan Wi, bu fekkee seen marche boobu ci yoon lañ ko teg, préfet waru koo gàntal. Ay citoyen lañ, ci dëkk bi lañu dëkk. Waaye bu fekkente ne bi Yewwi Askan Wi it dañoo bëgg a marche te fekk loi bi d'accordu ko, su ngeen ko defee yéen a ngi def lu warul. Te it nag génne nit ñi ci mbedd mi, wàcce leen ngir nu ànd ak yéen, ngir nit ñi dofuñu.
Te gis nga nag ki ci réew mi kiy wut, ñoom ñëpp a yem de. Ku fi toog sa bopp ak say bokk nga fi nekke. Dama ne wàcc ci mbedd mi marche, su fekkee lu mën a nekk la, bu ko préfet tere. Su fekkee ci ay droit lañ ko teg, na ko préfet bàyyi, ndax dëkk bi jàmm lañ fiy wut, dëkk bi jàmm lañ ci bëgg. Su fekkee nag loo xam ne la constitution bi d'accordu ko, wala boog citoyen war amul droit pour def loolu, bu boobaa arrêté ko. Bul bañ coow wala ngay ragal ku mars wala ngay ragal ñu naan lii. Saxal ci dëgg, dëgg moom la Yàlla bëgg. Donte dañ lay rey, na ngeen wax dëgg te xam ne nguur Yàllaa koy joxe. Ki koy wut ba bañ ko koy jox, xamul woon ne moom lañ koy jox. Keneen ki fi war a toog xamuñu kan la, waaye kum ci manti doon Yàllaa ko fi teg. Man de su ma fi mënoon a teg président, du ma leen fi teg yéen ñi ñëpp. Sama bopp laa fi teg wala ku ma bokkal, wala ma xool ci sunu taalibe yi nga xam ne bu ñu fi toogee amal nu njariñ, bu boobaa ñu teg leen fi. Xam nga lu xew tey dëgg, tey dëgg mooy réew mii du ngeen ko taal. Bu ngeen ko taalee, seeni doom a nga ca États-Unis, ñenn ñaa ngi France, te bu boobaa da ngeen di tukki. Su ngeen ko naree taal, yéen a njëkk a tàkk bala ngeen a taal réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Des na benn.
Ayca.
Beneen bi mooy jàmbat bi temps yëpp mooy nee na muy bon rek la ñuy génnee, muy bàyyi ñenn ñi. Loolu nan ngeen ko gisee?
Président nag benn problème la moom, mënta atte xeex, dafa mën a seetaan. Ñun ñii lu nekk defal nañ ko ba léegi gisaguñ ko. Kon su jógee di ka ko doon saaga mu recevoir ko, est-ce que ñun jarati na sax ñu taxaw di jàppale président? Est-ce que jar na ko? Parce que nag ñun bëri na luñ ñu xañ, bëri na luñ ñu tere ngir ñun dañoo ànd ak président de la République, muy président Macky Sall. Kon ki ko doon saaga barki de mu recevoir ko, kon est-ce que du président ku ko saaga lay gën a ragal ka ku ko waxal lu baax? Nit bu fekkente ne bii dafa jóg di la saaga, moomu la, juru la, jëndu la, du Yàlla, du yonent, da ngay taxaw nga jëflanteeg moom, laaj ko lu tax mu saaga, wala boog lim la doon saaga da nga ko def. Ñun ñii toog ak li des ci sunu ginnaaw, kañ la ñu commencé waxal président? Kañ la ñu commencé défendre président? Mësuñoo gis ñii. Xanaa lenn ci li ñi ci dëkk bi ñii ñu lim, ñoom de dinañu yëg jóg.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi bi nicmatihi tatimu salihat. Wa sallallahu wa sallama ala alhaadi alamin sayiduna Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Man la imam Mouhamed Mboup, bokk ci Mouvement religieux pour l'émergence. Ñu ngi nuyu ñëpp. Li waral sunu jataayu tey bi nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ni ko: fa zakkir fa inna faati zikra. Ñuy fàttali ñépp, di ko jiital ci sunu bopp, di wax ni réew mii ñu ne muy Sénégal ñoo ko bokk. Li ñu boole dafa ëpp fuuf li ñu tàqale, te dafa am yoo xamante ni Yàlla sunu Boroom tabaaraka wa taala moo koy jagleel, muy lu mel ni ki nguur. Nguur nag Yàlla moo ko moom. Quli allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Tey réew mi ki ko Yàlla jox mooy président de la République, son excellence président Macky Sall. Fa tabaarakallaahu, ñu koy ñaanal Yàlla bu baax. Lii mu sumb na ko maam Abdoul Aziz Dabakh daa waxee, dugg ci biir gaal gi, ñépp dañoo war a ñaan gaal gi mucc. Kon gaal gi ñu dugg muy Sénégal, Yàlla na ko Yàlla muccal, rawatina dëkk bii ñu dëkk nag muy Thiès. Te ñii fi daje ñépp di ay kilifa, di ay imam, di ay ulama, ñépp bàyyi ñépp, nungu dogalu Yàlla, ànd ak président de la République. Li ñu gis nag, sunu xel mi ngi, ñu ngi am yaakaar muy booloo gi président wàcce président Idrissa Seck ci dëkk bi, jox ko mu nekk ci kanam di dawal. Mu commencé woo ñépp, te aljamaatu rahma wal furqatu azab, ni ko président Omar waxee noonu rekk la demee. Ñu ngi woo ñépp ci bennoo, jàppaloo, ki jiitu jiitu, ki ci topp topp ci, ndax ñun ñépp fi mu ne dañoo war a doon ay briques yu ñu wasaare lañu. Kon bu benn brique bañ moroomum birigam tegu ci kaw, bu fekkente ni bëgg nañoo defar taax mi. Kon képp ku ñu investir ak ku ñu investirul yépp, ki ñuy liggéeyal kenn la, muy président de la République. Kon ñun ñépp nañu ànd ci ginnaaw, tappe xol yi te bañ a wax ci làmmiñ yi lu dul dëgg ci xol yi. Yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la tafaaluun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaaluun. Yàlla nee na kuy ab julit, li ngay wax président nga àndal, wax ko ci sa làmmiñ, jëfe ko ci sa xol. Kon ñun ñépp nañu booloo, àndandoo te moytu nag réew mii ñu nekk, dëkkuñu feneen fu dul Sénégal gii. Yàlla moo ni: wa taqu fitnatan Laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Yàlla nee na moytandiku leen fitna, ndax fitna kat du yem ci ay, du yem ci bopp borom. Te réew mi ñu ne nag, ñu ngi wax na kilifa diine yi wax, na kilifa diine, kilifa diine yaa ngi wax ba sonn. Am na ñoo xamante ni xamuñu kilifa diine yi, dégluwuñu leen, respecté wuñu leen, ñu ngi ci réseaux sociaux yi di leen saaga, di wàcce seeni daraja, di wàcce seeni maqaama. Ñooñu nag dégguñu. Kon sama jeunesse su ndaw laa lay wax, réew mu la gën ay ndaw tey moo la gën ay mag. Tabaski ngi jub si, xar yi bu ñu bari woon daaw rek di ay mbote, ren tabaski dina am solo. Kon fa tabaarakallaahu, ndaw ñi nañu xam fi ñuy def seen bopp. Kenn bu mu leen woo ci loo xamante ni du njariñ. Njariñ li mooy lan? Nu booloo àndandoo. Président bii fi nekk, Yàlla moo ko fal, bu jeexalee keneen ñëw. Waaw, pataas ak pombiteer nag jërta xuloo. Boo amee avocat bu baax, boo demee tribunal kenn du la tëj. Président de la république moo yore pombiteer bi, ñoom ñoo yore pataas bi. Ñu ngi ñam pombiteer bi, nañu bàyyi ba pombiteer bi jeex. Su jeexee ba xam pataas nu muy mel. Yal na Yàlla dolli jàmm, dolliwaat xéewal, yal na Yàlla tàppe réew mi yépp. Ñuy wax président de la république ni ko fa tabaarakallaahu, ñun ñii di mouvement religieux nañu recevoir. Jot na mu recevoir ñu, ndax kat nii ko alaaj daam waxee, ñàkk nañu lu bari. Ñépp ñoo xamante ni féetewuñoo ak moom, du ñu ñu nuyu, du ñu ñu taas, du ñu ñu dimbali, xamuñu ñu, ndax ay adversaire lañ ñu def. Kon nag moom mi ñu féeteel, kon président de la république, ñu ngi lay ñaan nga recevoir ñu. Ay citoyen lañu comme ci réew mi, rawatina nag ñu jël suñu bopp di la waxal, di la defal, di la kaasal ci lépp loo xamante ni dëgg la. Kon nu nga lay ñaan, comme recevoir nga ñeneen ñi, du ma leen tudd asamakat ñun. Kon nag ki ñàkk a dem tool, buñ ko recevoir, ki dëkk ci tool bi, surga bi dëkk ci tool bi di roose guddi ak bëccëg ak a déglu ndigalal kilifa gi, kon kooku xawma fu mu jëm. Kon nag bu dem yemee ak toog, kon toog day gën a am njariñ. Kon président, jot na nag nga recevoir ñu, ñu wax la li xew, ñu wax la li nu bëgg, ndax am nañuy xalaat, am nañuy xel, te yow la ñu àndal, te li ñu lay waxal du dul li la yóbbu ci kanam, yóbbu la ca kanam. Yal na Yàlla jàmmal la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Omar Dem jiite. Comme ñi fi jaar ñëpp, li ñu wax rek ay répétition la, mooy wax wax di waxaat la. Li ñu ci waroon a wax yépp, ñoom wax nañu ko. Mooy réew mi jàmm lan fi woote. Ki nga xam ne nag tey moom la Yàlla dénk réew mi, ñun mouvement émergent nga xamante ni moom la Imam Omar Dem jiite, ñun mouvement bi nga xamante ni bii ni tey ñu ngi ci département bi yépp, ñu ngi ci ginnaaw Omar Dem. Lu mu wax loolu la ñu wax, ndax ñun jàmm rek moom la ñu woote, maanaam ci réew mi moom la ñu bëgg ci réew mi, ndax doomi réew mi lañ, ci réew mi la ñu bokk. Doon ay sëriñ nang wala doon aneen du tee maanaam moom ñu bëgg maanaam moom jàmm ma am ci réew mi. Kon nag jàmm jooju ñu ngi ciy woo ñépp. Mboolem koo xamante ni bi dangaa war a jiitu, ñu jiital la, ka ca topp topp ca, comme niñ ko waxee nag, kenn du jiital nit ba pare nag di ko fakastal. Président, képp koo xamante ni bi ni tànn na ko ba teg ko fi, na ñëpp ànd ak moom jàppale ko ngir mu am résultat, ndax résultat boobu maanaam moom la ñuy xaar. Kon loolu noonu ñu ngi ci woo ñëpp, kenn ku ci nekk loo jàppoon nga bàyyi ko, ñëw ci lan mooy fexe ba président am résultat. Kon de xam naa ne Thiès wi waaye département bi moom li wetu wóor, incha allahu rabbi, lu nu ci gën a góorgóorlu rek jàpp ci, bu soobee suñu boroom foofu moom du nu jaaxal. Bu loolu weesoo nag, ñun arrondissement Notto Diobass dañu am association bu chef de village yi. Boobu it jamono bu nekk ñu ngi wax président pour maanaam moom ñu recevoir nañu. Bëgg nañu association de chef de village yu Notto Diobass, président it recevoir nu. Loolu it ñu ngi koy ñaan ngir ñu waxtaan it ci réew mi, ndax kilifa la ñu ci réew mi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Man Grand Serigne de Thiès, tey maa ñëw ànd ak mouvement religieux pour l'émergence di ñaan suñu boroom suñu kaddu yi yàlla nañu fekk ci jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko faral di yàgg a waxee, dëkkunu Mali, dëkkunu Côte d'Ivoire.
Dëkkunu Bénin, Sénégal lañu dëkk. Li imam Baye Modou Mbuub wax léegi, ku dugg ci gaal bul ñaan sa ëmb mucc, ndax yaa ngi ci gaal gi. Ñaanal gaal gi mucc. Bu gaal gi muccee, ëmb bi mucc. Ñun nag fii la ñu am Sénégal. Ñu ànd ak nag ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Na ragal péete day xañ a wërsëg. Al imaamu sultaanul masjid, imam mooy prince jàkka. Président Macky Sall moo jiite réew mi. Réew mi di Sénégal mooy buur di bummi. Nañ ko bàyyi xel. Bu kenn xataraayu war a def loo xamante ni bii d'accord luñu la ko. Ñun mouvement religieux bii tey ñu ngi lay lancer appel, yow président. Suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi lay sonnal. Te as gor nag bu lay sonnal, bu ngoon jotee da nga ko naan waaw góor, su xëyee mën a songaat waar bi. Ñu ànd ko Cheikh Omar Dem mi nga xamante ni bii buñ ko tuddee, ñoom Baye Modou Mboup, ñoom Baye Ngagne Faye, ñoom Abdoul Aziz, ñoom ñépp dugg nañ ci biir ak Oustaz Mouas. Kon li ma bëgg mooy président bàyyi ñu xel, ndax subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi lay liggéeyal loo xamante ni bii ñii fi dëkk ci dëkk bii nga fal xam nañu ko. Dofuñu, jinne jàpp leen, pantongalu leen. Xam na ñun mouvement religieux li ñu jëriñ dëkk bii, li ñu taxawoo waa dëkk bii, ni ñu lay taxawoo subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Jàmm moom la ñëpp bëgg. Alquran nee na: wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Yàlla nee na bu leen yee fitna, ndax ay kat bukk ay du yem mukk ci bopp boroom. Kon ñuy ñaan suñu boroom, yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki Thiès, mbokki jullit yi, ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Kàddu yi fi jot a jib sax, xëy na yéene ak cër moo tax, waaye kon jarul sax may waxati. Li Yàlla tudde boppam daal muy assalaam, baat boobu moo nu tax a jóg. Am na beneen baat nag bu Yàlla tudd muy muntaqim, kekkantoo. Bu ko doon jëflanteeg jaamam yi mu bind, kon réew mi nax. Waaye sunu borom assalaam la wax. Ah, wa ma tadri nafsun maza taksibu xadan. Suba lii xew, Yàlla nee na ku ko xëccoog man dof nga. Ñu ngi naan dëkk bi day tàkk suba, day nangam, te Yàlla mbugal na ab dëkk. Fa tabaarakalla, boole ca ñu baax ña, ndax tontu nu woon, waxuñu woon, loolu rek moo nu tax a jóg. Jàppale nag ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci réew mi rek, muy le président de la République. Falul boppam, Yàlla rek moo koy fal. Suñu doom yi baax yi wax nañ ko. Ñun nag mouvement religieux pour l'émergence, suñu njiit ngi nii toog, Cheikh Omar Deme, ak borom xam-xam yi doon wax léegi di samay doom. Li ma ci teg daal mooy Yàlla mi am jàmm ca moom ko, ca mën koo jox ku ko neex. Suba ñi yéene wala ñi xalaat naan dëkk bi day takk, Yàlla na sedd guy. Da koy seddal nag du ay wax, jëf la. Na nit ñi jóg comme ni ñu jógee ñun mouvement religieux ca président. Ah, wax dëgg Yàlla mu ràññeenu, ndax ñu ngi nuy wax lu ne ngir moom, ñun mouvement religieux fii ci à Thiès. Kon nanu recevoir bokk, ndax dégg nañ sax ni ci média yi ni recevoir na kooku doon kii, waaye nag def na yi fi gar mi jéggal ko, waaye ñun ñu koy defaan lu baax. Waaye nanu recevoir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.